Délégation reeteet ndoxum Touba, délégation reeteet ndoxum Touba baa ngi jamono jii ñu ngi ci état bu allié bi. Dëkk bépp la ñuy wër wan leen jafe-jafe yi fi mu nekk incha allah. Reeteet ndoxum Touba kon ñoo ngi jëm fii jamono ji Ndindi Tawfeex. Kon ñu ànd ak oto bi fas yéene dem xool Ndindi Tawfeex ñoom ban jafe-jafe la ñu am. État bu ñu jaar nag ñu ngi xool jafe-jafe yi nga xam ni am nañ ko. Kon ñu daal di topp ci oto yi fas yéene dem Ndindi Tawfeex wan leen la fa xew. Tey jii liggéey bi nga xam ni Touba Mahrousa mi ngi koy amal fii ci dëkk bu sell bi. Tey nag def nañ ay tournée yu bari, dem nañu Sura, waaye tam dem nañ fi nga xamante si ni mooy tokkoor ba ci taw bu yàqu bi nga xam ni waa Ageroute ñoo ko yàq. Waaye tam jóge nañ fa daal di dem fi nga xamante si ni mooy Tawfeex, dem nañ fi nga xam ne mooy Njaane, gis nañ itam la nga xam ni moo fa am. Bañ fa jógee itam tourné nañ daal di dem fi nga xamante si ni mooy fi nga xamante si mooy Ndindi, fi lañ nekk nii ci étape bii. Biñ fi jógee nag dañuy daal di dem Géemul. Buñ jógee Géemul danañ dem kër sëñ Saamuk Sëriñ Baara Xureja, jóge fa nag daal di jàll fa nga xamante si ni mooy Muxlisina, daal di tëj étape bu tey ngir waajal beneen jour. Muy seen ndongole Mourtala Gaye, TH TV, Touba Mahrousa, reeteen ndoxum Touba. Jërë ngeen jëf. Tuyau bi yaakaar naa ñëw nañ fi barki démb ak ñang ba ñang dugg ci biir ci devant autorité yëpp, sous préfet Maawu Rahmati ak ñëpp ñu teew. Ñang fëgg tuyau bi ni tuyau bi amul ndox. Démb it daje na ak Dramé mu wax ni tuyau bi am na ndox, fa laa jógee. Ñëwaat nañ fi tey ci tournée bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak barab yi ñu jaar yëpp, wax naa leen ko léegi. Agsi nañ fii, Dramé dafa waxoon tuyau bi am na ndox. Bu amoon ndox lii ngeen di gis soxna yi yor seen i bureau seen i paan, loolu du am. Léegi nag ñun comme reeteen nañ ba sous préfet joxe ndigal ñu defar ko, 2 jours après tuyau baa ngi nii encore kenn defaru ko. Jaa ngeen def kon wax leen reeteen ndoxum Touba. Mu ngoog. Jamono ji équipe bi mi ngi fii ci saam gu Sëriñ Bara Xureja, foofet ñàkkum ndox gu tar lañ fi nemmeeku parce que yéene.
Mooy fii ñu nekk di quartier Moukhlisina, dañ ma fee délégué. Jàpp naa ne bu ñu la fa délégué itam sa yitte mooy nit ñi nuy def, maanaam noo def ba population bi li ñu bëgg ñu am ko. Moo mel ne nag jafe-jafe ndox mu am nañ ko. Waaw, depuis daanaka ay weer a ngi nii, léeg-léeg ñu xelli, léeg-léeg doon xelli, waaye bi ñu jub màggal Daaru Xudoos dañ dégg benn annonce ñu ni am na fan yoo xam ne dañ ko tëj wan yi, dañ ko tëj ay forage ngir ab liggéey bu ñuy liggéey. Daa mel ne ba booba jàlleeg léegi gisuñu genn ndox.
Jërë ngeen jëf. Délégation bi nga xam ni mooy Touba Mahrousa tey jii mi ngi fii ci daanaka daare Serigne Abibou. Yaakaar naa yéen a ngi gis sooroor bële mooy jàkkee Serigne Abibou. Ñu ñëw fi tey jii ngir rek reeteet ndoxum Touba li ko tàmbalee fii ba ci fi ci ginnaaw yoonu new ga ba ca Muxlisina, foofu yëpp amul toq ndox. Moo tax ñëw fii fas yéene suba ba léegi xam ngeen étape bu ne jaar na fa. Tey jii nag ñoo ngi fii ci tali bi nga xamante si ni moo jaar ci gën a soin bu romb ko jaar ci li nga xamante si ni mooy kii bi. Yaa ngi dégg sama sëriñ.
Tabaski ba léegi dañu root, tabaski ba léegi.
Maanaam wàccal téléphone bi.
Sëñ Modou, après nga woo ma, dégg
nga. Sëñ Cheikhouna Gueye, ñu bëgg a xam ndox mi lan, ndax jamono yéen a ngi am ndox wala déet?
Déedéet, ñun fii Touba Darou Khoudoss.
Fii mooy fan ci Darou Khoudoss?
30 sëñ Cheikh ba mu bari. Jëm kër sëñ Sohaybu ba jumaa ja. Benn taw moo fi jaar. Waaye tabaski lañ gëj a am ndox. Ba léegi dañuy root.
Ba léegi da ngeen di Guddi gi du xel.
Ba léegi lañ root. Mës sa xel. Wan bu ku fi am basee xool nga sa woon, waaye ba tey mës sa xel.
Lan moo sabab loolu?
Len da lan wax dañoo tëj forage yi wala waa tëli bi dagg suñu teew yi.
Dégg naa 24 tuyaux yoo xam ne toj na ci, dagg nañ ko ci tali bi.
Plombier bi doon defaral ñee tey. Maa ngi moom ñu bokk yenn fii. Nee na fay defar naa fa ay tuyau ba ma ngay xelli. Kon loolu wér na ne waa tëli bi ñoo dagg suñu tuyau yi. Moo tax ñu am yaakaar ne buñ ko wooyee.
Ñoom lii normalement war nañ cee jël ay matukaay.
Bu wér bu wér bu wér bu wér a wér, ndax plombier bi tey ñëw na fi, nee na bu sa gars yi ñëwee nang mu woo ma daje feek ñoom.
Ak wàccaayu màggal gii.
Doy na waar kay, moom kay kéemaan kéemaan boole ko di jaay ndox nag oto yu seer. Oto yu seer.
Oto ñaata lañ koy jaay?
20 000, 22 000 la ñuy jaay. Ki ci gën a yombale 15 000.
Waa Maawu Rahmati même ndox mu neex mi ñuy jaay sax jamono ji.
Même Même Maawu Rahmati am nañ ci oto boo xam ne nii wàccee na ci koñ bi ay këri këri kër.
màggal gi daal.
Oto bi ñu ngi ci bind Maawu Rahmati. Waaw, te 20 000 lay jaay.
Te day jaay.
Day jaay 20 000.
Moom Maawu Rahmati bu ndox manqué maye la war a def.
Dafa war may waaye day jaay 20 000 lay jaay. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dale foofu jëm ko sëñ Cheikh Bintu kër sëñ Moussa Abdou Lahat ba xayra, romb foofu jaar kër sëñ Cheikh Bintu, wiire jë ba kër sëñ Sidi Gata, yoonu yoon gaaf daroo ñoo bokk benn jàmbat bi ñuy jàmbat. Li leen ko teg nag premier mooy tëli bi ñu fiy defar. Ñooñu daal seen taxawaay ci dëkk bi, bu fekkee ab tëli la ñuy defar, li ñu xam moo ëpp, moo ñu gën lu tëli ñun, ndax ñu daanal naan te duñu am problème. Waaye bi ñu fi dikkee ba léegi, boo leen teew bu ñu romb danañ ko dagg, danañ ko sakk, romb ko jàll. Te loolu xamuñu moom fu mu tege, te yaakaar naa jaaduwut, ndax defaru tëli yaakaar naa nañ ko war a organiser ak nañ koy tege. Xamal nañ leen dañ koy financé, dañ koy fayaale, ndax xam nañ ne ku fekk ab tëli ab dëkk bu taxaw nga di fa defaru tëli, foo jaar da nga dagg tuyau, waaye tuyau yooyu dañ leen koy financé ngir ñu defaraat ko. Ñàkk gi ñàkk.
Rawatina bu màggal jub see, ñun daal waa koñ bi moom bu màggal bu ñu xasee romb tabaski naka jekk dawuñu am jàmm. Ren nag eggul tabaski, diggu tabaski ba naga ni dañuy root taxaw. Maa ngi nii tey jii nodd ba ñuy salaatu ca jàkk ja, xaw ma lu ma julli ndax waxam ndox.